Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live TV, Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Muy mbégte daal di jàkkaarloog yéen tey nag, ñu daal di ñëwaat fi nga xam ne moom moo di Médina ci Fass, daal di seet si nag ki nga xamante ne moom moo di Laye bu Ada Fass, fas yéene sekk ak moom waxtaan, ndax jamono ji nag coow li daal dinay bëriwaat lool ci Ada Fass ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay génn kaso ba mu nekkoon. Alors Laye, ñu ngi lay ziar bu baax, bàyyi la rek nga nuyu ñi lay seetaan.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant.
Ñu lay
Di leen dalal ak jàmm. Di leen ne kontaan naa ci li ngeen ñëw bi ngeen ñëw fii nii quoi.
Waaw.
Maa ngi kontaan bu baax a baax.
D'accord. Alors Laye, yaa ngi jéem a oyofal mbir mi, mais mbir mi oyoful parce que faaw ñu waxtaan. Alors fi ma bëgg nag ñu dooree ko mooy ana Ada Fass, fan la nekk ak ci lan la nekk?
Ada mooy Parcelle.
Parcelle.
Parcelle, Parcelle la féetewoo.
Lan moo tax loolu?
Ah, xaw ma. Ada Parcelle la féetewoo. Te loolu du yoon. Yow benn yaa ngi am combat. Lan nga def Ibra Naajo? Comprendre nga? Du yoon quoi. Yow yaa ngi préparé sa combat di dem ay Ibra Naajo, ah, mel ni yow joxoo nit ñi cër quoi, te loolu du yoon. Barke Sëñ Bamba. Te soo nekkee ci làmb, làmb nga yaakaar, comprendre nga? Da ngay ëpp nekk ci làmb bu baax a baax, nga xam ne yow làmb moo la tax a jóg. Ku nekk da nga am sa métier. Yow yaa ngi sa métier, man maa ngi sa métier. Yow sa métier nga yaakaar, waa Ada moom làmb la yaakaar. Kon na concentré wu ci làmbam quoi. Du mu bàyyi milieu yu muy dem, amul sens. Day yàq carrière am rek. Billaahi.
Lan mooy problème Ada Fass ba tax léegi féetewootul Fass, wala da ngeen ko joxatul cër?
Ada ñëpp, waaye yow Ada ñëpp a ko jox cër. Mais moom moo joxul cër boppam. Joxul cër boppam quoi.
Lu tax nga ne joxul cër boppam?
Mais moom Ada moom fa la dëkk, Fass la dëkk.
Waaw.
Ada mu def Parcelle.
Mais est-ce que yéen xam ngeen gëddam? Est-ce que yéen a ngi koy protéger?
Ada ñun mënuñu la wax ci lu mu nekk jamono jii nii, xamatuñu ci lu mu nekk. Dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax.
Woowatu leen?
Wallaay, te man gëj naa déggante ak moom.
Depuis kañ? Bi mu génnee prison déggante ngeen?
Déggante nañ, yooyu noonu yëpp déggante nañ.
D'accord.
Mais 3 semaines ngi nii déggante wuñu man ak moom.
Lan moo nekk seen diggante?
Dara nekkul suñu diggante. Ah, xëy na moom moo am lu mu jàppal waa Fass.
Lu mu jàppal waa Fass lu mel
Te ah, ñun xamuñu lu mu jàppal waa Fass bu mu dem ba féetewoo Parcelle. Ñun jàppaluñu ko dara. Ada suñu mbër la. Ada da nga ko bëgg. Comprendre nga? Ada bëgg nañ ko trop.
Waaw.
Mais Ada carrière am dafa bëgg yàq carrière am quoi, te loolu du yoon.
Waaw, est-ce que da ngeen di minimiser Ada Fass tamit quand même? Parce que Ada dafa star la jamono ji, mbër la boo xamante ni nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel quand même. Est-ce que du da ngeen koy minimiser, bëgg mu def comme doon ni mu doon def bi mu nekkee xale, te Ada mag la léegi?
Comme lan?
Ngeen bëgg mu ñëw di toog ak yéen tout le temps, di nekk ci booy yi.
Yow dafa mel ni yow yéen a woo Ada jàmm quoi.
Ah bon?
Yow bëggoo carrière Ada.
Lu tax loolu? Ah, Ada Fass bu demee ba nekkatul Ada Fass, Ada Parcelle la léegi.
Bëggoo carrière déglu ma. Ada lan la?
Ada Parcelle, parce que léegi Parcelle la féetewoo.
Waaw, li nga wax dëgg la.
Waaw.
Parcelle la féetewoo, te ñun loolu da nga koy naqarlu. Barki Seydina Mohamed, loolu da nga koy naqarlu quoi, parce que loolu noonu daf ñu metti trop. Yow yaa ngi am combat, ki ngay bëreel Parcelle la dëkk. Yow moom lan lay def Parcelle? Lan lay def Parcelle?
Loolu mooy question bi yow laa koy laaj.
Loolu mooy Waaw, lal moom amul droit dem Parcelle. Amul droit dem Non, amul droit dem Parcelle quoi.
Ah, lu tax loolu?
Parce que yow ki ngay bëreel Parcelle la nekk.
Jabaram?
Yow ki ngay bëreel Parcelle la nekk.
Jabaram fu mu ne?
Ki ngay bëreel Parcelle nga nekk. Da nga may déglu ma wax. Ki ngay bëreel Parcelle la nekk. Comprendre nga? Yow waroo teg sa tànk Parcelle. Fass nga war a nekk. Ada bu muy metti Fass la nekk. Kon bu mu neex rek, ah, bëgg xaddi quoi.
D'accord.
Di dem ay Parcelle. Te yow sa mbër ki nga war a bëreel Parcelle la nekk. Loolu du yoon.
Est-ce que du loolu daf leen xeeb léegi?
Te xeeb, ñun kan moo ñuy xeeb? Ñun ay doomu Fass lañu. Ñun Fass lañu dëkk, Fass la ñuy tiitaroo. Lépp lu ñu mënte am Fass moo ñu ko gënal.
Est-ce que xalaatul ci xelam que ni dafa dépassé léegi di nekk Fass di toog ak booy? Est-ce que jàppoon ni loolu la xalaat?
Dépassé? Ada warul dépassé waa Fass, parce que lu mu mënte mel waa Fass la. Ada nu mu mënte mel waa Fass la. Kon warul dépassé waa Fass, te dépassé wul waa Fass.
D'accord.
Comprendre nga? Dépassé wul waa Fass quoi. Mais dem bu muy dem Parcelle, ñun loolu daf ñu metti. Daa am jabar, na indi jabaram gàllem.
Ba moo tax
Yow tey jii su ma la taxoon, yow dinaa pour yow dinaa dem ci sa lii, dama lay indi ba sama kër.
Mais ça dépend ci man ah.
Ça dépend yow.
Waaw.
Kon diggante bi yàqu rek. Ku nekk jël yoonu boppam ah.
Mais lu tax Ada deful loolu moom tamit?
Waaw, xëy na loolu moom loolu bëgg-bëggam la rek, mais ñun loolu rafet ànduñu si.
Mais lan mooy problème bi? Parce que Ada Fass am na jabar, jabaram mi ngi Parcelle, mën na fa di dem di fréquenter aussi Fi nga xam ne moom mooy Fass.
Mais lu mu fay fréquenté dafa bëri.
Li muy fréquenté ci jabaram.
Lu muy fréquenté Parcelle dafa bëri.
Waaw.
Ada pour bu ñëw Fass sax problème la.
D'accord.
Barki Serigne Bamba, pour bu ñëw Fass sax problème la, te loolu du yoon. Ñun da nga ko bëggal carrière am lañ ko bëggal. Soo xoolee Baye Fall keroog lu mu wax esat, nga xam ne kii dafa bëgg Ada Fass. Baye Fall moo ko tete Ada fu nga ko mënta dégg jamono jii nii, Baye Fall ci la bokk. Ada na jéem a xool boppam bu baax fu muy teg tànkam. Ah, xoolu mbëru Ndakaaru yii nii, mbëru Ndakaaru yi nekk ci town bi. Xoolu mbëru Ndakaaru yi, doo leen dégg ci benn milieu, doo leen dégg ci dara. Ñoo ngi ci seen entraînement, jàpp seen ñàmbur. Ada pourquoi pour lan mënul def loolu? Pour lan mënul def loolu? Mbër da ngay xam ne mbër la, mbër da ngay ànd ak ay mbër. Jour nga ànd ak ay jour.
Ada ñan lay àndal?
Ada ay jour lay àndal. Àndul ak mbër. Ada àndul ak mbër. Ada mosoo da nga dégg ñu ne Ada mbër la àndal. Ada àndul ak mbër, Ada ay jour lay àndal.
Mais joueur ci sport la nekk ba tey.
Mais wuy ma, ay ci sport la nekk. Jour yi dañuy bëre.
Déedéet.
Ah waaw, kon wax ma leneen.
Ana entourage Ada Fass?
Gars yi dañ see sonn rek. Barki Seydina Mohamed, te maa ngi dégg nag gars yi di naan ay Ada, gars yi du nga ko wax dëgg. Ada nit ñi ñoo ngi koy wax dëgg. Billaay wallaay, mais dafa dëgër bopp.
Ana entourage bi?
Gars yi ñoo ngi fi, ñoo ngi koy wax dëgg. Ada, gars yi da ngay wax dëgg.
Mais dafa mel ni yéen da ngeen ragal Ada Fass. quand même ñeme woo leen ko quand même.
Non, bàyyi di naan ay ragal. Ñëw, man lan laay ragal ci nit?
Mais ñeme woo leen Ada.
Mais déglu ma, Buy ma bàyyi di wax loolu waaye. Yow doomu aadama, lan laay ragal ci doomu aadama?
Mais Ada bu demee Ok, mais Ada bu demee tey bay toog Parcelles.
Non, dama lay laaj, Damaa bëgg nga tontu ma. Doomu aadama nga may doomu aadama, lan laa lay ragal?
Non, fit bi, xam nga fit yi Fit yi bokkuñu.
Fitu lan? Lan mooy fit?
Xam nga luy fit.
Waaw, Yàlla moo am fit, Yàlla moo am lépp. Fii lu waaye am Yàlla la.
Ah bon?
Waaw, kon bu naan ay waxu ragal. Ñun amuñu jotu ragal kenn.
Kon ragaloo leen Ada Fass.
Pour lan ñu koy ragal tamit?
D'accord. Alors Ada tey bu demee ba ñëwatul fi nga xamante ni moom moo di Fass.
Waxu ragal, Bàyyi waxu ragal waaye.
D'accord.
Pour lan ñu koy ragal? Ada moom lan la?
Mais ñeme woo leen ko tey bu Ada Fass demee ba bàyyi Fass di dem Parcelle di fa toog am yeneen àndandoo, ngeen toog ci média yi di ko wax.
Non, bàyyi di naan Waaw, xëy na waaw, loolu xëy na moom loolu bëgg-bëggam loolu loolu
Lan moo tax solo leen seen dàll dem ci Ada Fass wax ak moom?
Loolu bëgg-bëggam la. Moom moo bëgg-bëgg, moom moo bëgg loolu.
Waaw.
Nañ ko si bàyyi seetaan ko. Te dafa am combat.
Waaw.
Na ñëw ñibbi si Fass, préparer combat am. Man loolu laa am lu ma koy wax. Na ñëw ñibbi si Fass, préparer combat am. Te combat bi ni moo ko mën a yóbbu sori. Te na entraîné, Ada entraîné wul.
Digganteem ak Zos.
Entraîné wul. Zos moo ko dàq dem milieu. Zos bu muy dem milieu, Ada duggagul ci làmb. Comprendre nga? Kon am na yoo xamante ne nii dem ba Zos bàyyi ko sax, yow nga mën a xool comme te yow ak Zos yéenay bëri sax, nga jéem a xool ci ay tànkam bañ a dem milieu. Mais Ada dafa bëgg milieu. Billaay wallaay taalaay, dafa bëgg milieu te loolu du yoon. Carrière am la bëgg yàqu quoi. Barki Yàlla, ay milieu nii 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 ci mbër da ngay yàq sa carrière fët fët.
D'accord.
Carrière mbër yàggul. Barki Sëñ Bamba.
Mais milieu boobu muy dem tey, lan moo leen ci déranger? Parce que gis nañu yenn mbër yu nga xamante ni dañuy faral di dem ci boîte de nuit.
Kan ak kan la?
Dem fekk ñi nga xamante ni ñoom Ma tudd benn tur, mais gis nañ ba tàyyi ay mbër yu nga xam ne dañuy dem ci boîte de nuit.
Ban mbër, yan mbër la? Yow da nga Ñooñu suñu demee mooy daan nañu. Bëri nañ ba daan.
Waaw.
Dem nañu, dootoo leen gis sax.
Mais Ada ci defet la jóge.
Di dem ay milieu.
Digganteem ak Zarko.
Di dem ay milieu. Milieu bu muy dem moo neexul gaay yi, neexul leen. Barki Sëriñ Bamba.
D'accord.
Ada na góorgóorlu. Ada dafa mel ni bëggul jàppale yaayam. Fii mbër boo laaj day naan sama yaay laa bëgg jàppale.
Mais lu tax nga wax loolu yow tamit?
Parce que carrière am la bëgg yàq.
Lu tax nga ne bëggul jàppale yaay?
Carrière am la bëgg yàq. Ada ay millions, ay millions la tiim bëgg ne non, millions yi du ma ko laal.
Mais yaa ngi dugg ci dossier boo xam ne dafa xaw a sensible.
Non, Déglu ma, non, xam nga di nga nit, di nga nit, wuy ma, di nga nit da ngay wax dëgg.
Tey boo
Yaa ngi may dégg? Nit da ngay wax dëgg. Fii mbër boo laaj day naan sama yaay laa bëgg jàppale.
Waaw.
Tabaxal ko kër, yóbbu ko màkk.
Ada du wax loolu.
En tout cas daal na concentré wu si làmbam. Ay millions moo ngi ci kanamam. Dimbali waajuram, tabaxal ko kër, ah, yóbbu ko màkk. Man loolu laay rêvé de. Man du ma mbër, du ma dara de, mais man looloo nekk sama xel de.
D'accord.
Barki Serigne Bamba.
Alors dañuy ñëw ci soirée Ibra Nadio bi nga xamante ne Ada Fass dem na fa, ndax lan demee soirée bi gis nañu coow li ni mu baree, ñu bëri di wax ni Ada Fass dafa demoon ci Ibra Nadio, am ñoo xam ne sax dañu waxoon que ni Ada dafa màndi ak yi ni mel. Alors lan ngay tontu tey Ada Fass ci soirée bi nga xam ne demoon na fa ci Ibra Nadio? Ndax Soirée bi mu dem.
Loolu moo ñu neexul. Soirée yu muy dem neexuñu.
Mais bi bu Ibra Nadio bi daf ci raw parce que combat am léegi mu jege.
Waaw, moom laa lay wax, neexuñu. Barki Seydina Mohamed, neexuñu.
Na bàyyi milieu yi quoi, na bàyyi ay soirée.
Ak buzz bi mu jël ci soirée bi, ñëpp naan Ada Fass dem na.
Na bàyyi yooyu noonu. Non, non, ñoom loolu moo leen arrangé. Ñooñu noonu di tëgg, ñoom loolu da leen arrangé, booy bi di ñëw.
Ñoom seen liggéey la ñu nekk.
Waaw, seen liggéey la ñu, mais loolu da leen di arrangé. Comprendre nga? Tey jii bu fekkoon benn Balla Gaye moo fa dem, loolu dañ ciy kontaan. Parce que nga xam ne kii nii am na lu mu mel ci dëkk bi. Te fu mu dem gars yi après suba média yi rumeur bi daw. Ñoom loolu da leen di neex quoi. Kon moom gars yi ñoo ngi koy sàkketoo te xamul loolu. Milieu bi na ko bàyyi. Na bàyyi milieu yi muy dem Ada.
D'accord.
Barki Yàlla na ko bàyyi quoi.
Mais tey li nga xam ne ñu ngi koy wax nag quand
Continuer ci carrière am, comprendre nga? Ah, respecté entraînement am. Ada na dem entraîner ji. Keroog bu mu demee soirée ba, xooloo Ada lu mu sol, sorte bu mu sol. Ada entraîné wul, dañuy waxtaan rek, dañuy wax dëgg rek.
Da nga xool yeel yi dara newu ci wala?
Waaw, dara nekku fa. Nañu wax ne dëgg. Ah.
Yeel yee ndaw.
Dara nekku fa. Dara nekku fa. Na entraîné. Loolu laa am lu ma koy wax.
D'accord. Alors lan li ñu wax ci lendemain soirée bi, wax ni Ada Fass dafa màndi woon, alors est-ce que loolu dëgg la?
Yow loolu da nga ko gis yow?
Moo tax ma ñëw di la ko laaj quand même.
Da nga ci teg sa bët. Man loolu teguma ci sama bët, fekkeewu ma ko, gisuma ko.
Loolu amul.
Gisuma ko. Man lu ma gis laay wax.
Est-ce que Ada day jëfandikoo yooyu?
Man loolu mosuma ci teg sama bët. Barki borom daaru sikóor yi, mosuma ci teg sama bët.
Lan moo tax tout le temps ñuy acharné wu ci moom di wax que ni dafay mandeeg, dafay drogué wu, kàddu yooyu noonu, lan moo tax ñu koy wax quand même? Di suus, voilà.
Ah, xëy na ñoom loolu wax ju leen neex la rek, bëgg yàq deru booy bi, mais man loolu man sama yoon nekku ci quoi.
Lu tax nga ne dañu bëgg a yàq deram quand même?
Waaw, parce que tamit Ada kese moo fi nekk mbër, du Ada kese moo fi nekk mbër.
Mbër yi bari nañu.
Mbër yi bëri nañu, mais li tax ñu taamu ko ci loolu noonu, di naan ay Ada day def na ko sudul noonu, te loolu du yoon.
Mais moom rek yooyu. Lu tax ñu ko ciy tudd?
Waaw, mais xaw ma.
Est-ce que du dafay ànd ak ñu koy def wala dafa xamanteeg ak ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu yooyu? Moo ko yóbbee li.
Dëgg neex Yàlla nag, bu doon ànd ak mbër yi daal, di ànd ak mbër, ànd ak ay moroomu mbërëm. Fii Ndakaaru bëri na ay mbër, am na ay mbër yu fi nekk. Na ànd ak ñoom di dem di entraîner ji. Loolu laa am lu ma koy wax.
Mais question bi ñenn ñi di laaj mooy est-ce que Ada Fass ba tey mbër la? Loolu mooy question bi nga xam ne sénégalais dañ koy poser quand
Ada Fass ba est-ce que ba tey mbër la? Mbër dina jël avance, promoteur dina ko tëggal làmb. Ngay laaj ndax est-ce que Ada Fass ba tey mbër la? Am na yoo xamante ni bul ma ko laaj.
Ah, faaw ñu laaj la ko. Parce que Ada Fass gis nañ ko yi muy def.
Mais yooyu noonu yow est-ce que yow journaliste nga yow?
Loolu ngay laaj.
Waaw, mais yow tam loolu ngay laaj yow.
Mais man gis nga ma ci sama métier ma di ko def.
Mais Ada Fass moo ngi ci métier.
Ada Fass kañ lañ ko
Ada Fass dafa bëre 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 bu ñu
daanee ba léegi Ada Fass nekkul ci làmb ji quand même. Gis nañ ko làmb bi nga xamante ni moom la mujjee dem. Ñenn ñi sax wax nañu ni tey respect dafa des parce que dafa jàkkaarloo ak force de l'ordre bi di ko ñaawal, di fecc mel ni xale bu am 2 ans, te loolu du respect.
Gisuma ko.
Gis nga ko.
Non.
Mais moo tax doon nangoo gis Ada yi
Waa léegi yow loolu yow anam moo dafa nekk sa téléphone.
Nekkul sama téléphone. Mais man gis naa ko.
Waa léegi Wan ma ko ma xool, man loolu gisuma ko.
Yëg nga loolu quand même.
Non, man loolu gisuma ko.
Ah
Bul jéemoon ay xaw ma force de l'ordre kenn xamul.
Ada Fass jàkkaarloo moom di ko ñaawal, mais loolu gis nañ ko ci TikTok bi, waaw.
Ah, da ko doon ñaawal. Non, man loolu seetaanaguma ko, après naa dugg seetaan ko xool.
Te yow nangu woo seetaan dara. Kon yow li ngay ànd ak fa Ada Fass lan mooy njëriñ?
Non, loolu Non, man loolu seetaanuma ko.
Yow yow Waaw.
Loolu seet xam nga man boo may laaj. Danga may laaj wax joo xamante Mais mënoo comprendre, mënuma comprendre benn affaire nga may wax di naan taxaw ak policier bi.
Mais yow yaay ànd ak Ada Fass quand même.
Di fecc di def, non, bàyyi yooyu, bul jéem a non, bul jéem a jaxase ak Ada ak lii bi ak policier yi.
Di ko ñaawal. Mais loolu la def quand même.
Bul jéem a def loolu, bul jéem a yàqal booy bi.
Mais gis nga vidéo Mais yow da ngay ànd ak Ada te doo ko wax dëgg quand même.
Non, nañu waxtaan rek. Mais am na loo non, ah, déglu ma. Waa déglu ma.
Dafa mel ni ñeme woo Ada Fass.
Waa da nga may déglu. Waa da nga may déglu, man man doomu Ndakaaru laa, man doomu Fass laa.
Waaw. Mais amoo fit wax ak Ada.
Waa déglu ma, aw ma fit wax ak moom. Baax na.
D'accord, loolu leer na.
Mais xam na laal bëgg xamal. Ada carrière am naka respecté, mais ay dafa taxaw policier bi di fecc di def naka sudul. Man loolu gisuma ko.
Voilà, parce que yaa ngi def mouvement Kon seetaan nga ko.
Man loolu gisuma ko. Man loolu gisuma ko.
D'accord.
Loolu yow yaa ko gis, mais man gisuma ko. Même loolu noonu sax su amee sax waruñu toog ci média sax di jéem a sulli genre détail yooyu noonu.
Te mu def ko ci média yi. Fi mu ko defee, caméraman yaa ngi ko tiim. Caméra yi ñoo ko filmé.
Caméraman yi Waaw, man loolu gisuma ko. Man après dinaa dugg xool ko.
D'accord. Mais image boobu gisuloo ko, mais ci déggee ndax loolu rafet na, ndax Ada Fass war na def loolu?
Mais policier bi la la ko wax, fekkee nga ko. La la ko wax.
Dafa bëgg, dafa ñëw bëgg a dugg, policier bi ne ko fii du yoon.
Mais Ada mbër la, am na mais mbër la, am na droit.
Mais dafa am foo xam ne fa la war a aw ak fu mu warta aw.
Ah, dafa am foo xamante ne, waaw, loolu dëgg la, li nga wax dëgg la. Am na foo xam ne dafa war a aw, am na foo xamante ne waru fa aw.
Voilà. D'accord.
Waaw.
Geste boobu yoon la.
Mais loolu noonu ngay wax noonu, man loolu gisuma ko, dëgg neex Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Lan moo tax yow Ada Fass doo ko nangoo wax dëgg ak loo mën ci dégg ci moom?
Mais yow Ada Fass lan Lan mooy Ada Fass doo ko nangoo wax dëgg? Man Ada Fass maa ngay wax dëgg.
Ne nga déggatoo ko. Te seeti woo ko quand même.
Mais Déggatuma ko, déggatuma ko, dëgg neex Yàlla.
D'accord.
Déggatuma ko. Mais dañuy waxtaan rek.
D'accord.
Nit dañuy waxtaan rek.
Comprendre nga? Du ay média ñooy tiim tamit di wax na ko su dul noonu.
Waaw.
Loolu du yoon.
Alors Ada Fass, kañ la gëj a def, kañ la gëj a entraîner?
Ada Fass, ba ko Zarko daanee ba léegi, yaa ngi may dégg bu baax, ba ko Zarko daanee ba léegi tegul tànkam écurie ba.
Tegul tànkam écurie ba.
Waaw.
Te mu am combat.
Te mu am combat. Xam na man yooyu moo ma ñor quoi, mais du waxu ay policier.
Mais lu waral loolu?
Def na.
Mais loolu faaw ñu wax ko quand même, parce que Ada Fass dafa bokk ci mbër yoo xam ne sénégalais dañ koy bàyyi xel. Du respect mu jàkkaarloog force de l'ordre yi di fecc quand même. Faaw ñu souligner loolu, parce que yow xaritam
def bul jéem a jaxase ak.
Non, jaxasewu ma Ada Fass ak kenn, mais loolu moo am.
Yéen xale yu jigéen yéen da ngeen bëri pexe. Bàyyi loolu.
D'accord.
Wul kii nii di la dee.
D'accord.
Moom lay waxaat yeneen wax.
Ayca Tontul ci li ma la wax tey. Ada Fass ci défaite la jóge.
Waaw, ci defet la jógee.
Gëj na entraîné.
Gëj na entraîné.
Mais est-ce que loolu yoon la quand même?
Loolu du yoon. Loolu da nga koy ñaawlu, loolu du yoon. Waaw, yooyu man dama ciy sawar quoi.
Pour mu daan Zoss. Est-ce que
Entraînement. Entraînement kese. Entraînement kese mooy tax u daan Zoss.
D'accord.
Mën na bëre trop, mais soo mën a bëre indi woo doole. Te moo ngi entraîné, da ngay dem nga dem entraîné ji. Comprendre nga? Nga dem entraîné indi doole bu bëri nga mën a daan Zoss. Mais nii forme bi nii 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 nii, loolu daanul Zoss. Demal nga entraîné ji. Loolu laa am lu ma lay wax. Voilà.
Alors face à face am ak Zoss, Ada Fass, ñu bëri doon laajte lan moo tax gisuñu ko.
Face à face am ak Zoss. Face à face ban?
Face à face Ada Fass ak Zoss, lan moo tax gisuñu
Ah, ñëwul bi. Boobu gars yi, promoteur moo woote. Moo woote ne sécurité bi doyul.
D'accord.
Loolu kese la.
Sécurité bi doyul.
Waaw.
Léegi yow ñëwuloo.
Moo ko ne wu toog, sécurité bi doyul bu mu ñëw. Parce que dafa amoon ay yeneen yoo xamante ni dafa waroon am ay yeneen mbër yu waroon ñëw foofu noonu ci signature.
D'accord.
Lac de Guiers, Siteu da ñëw nañu.
Gisuñu leen.
Waaw, kon jeex na. Kon am na yoo xamante ne ni tamit.
Loolu moo tax gisuñu leen.
Loolu la.
Te foofu nga ko teg.
Foofu laa koy teg bu mu neex.
Alors Mais tey ñenn ñi dañuy laaj sa diggante ak Ada Fass, lan moo ci nekk dëgg dëgg dëgg?
dara du xew. Sama diggante ak Ada Fass. Ada doomu Fass la.
Parce que Ada, tout le temps da ngeen daan nekk, tout le temps da ngeen daan déggoo, mais gis nañu ne léegi loolu amatul. Lan moo nekk réellement seen diggante?
Man loolu yem na, loolu yem na ñëpp. Yem na ñëpp.
Dafa am lu ko détourné.
Waaw, xëy na tamit am na lu ko, waaw, comme li nga wax rek, doo comprendre quoi.
D'accord. Alors ana soxna Ada Fass, mooy ñaareelam?
Ñaareel bi mooy fi.
Mu ngi ànd ak moom ba léegi?
Man loolu wóoruma de.
Mais ñu bëri dañuy wax que ni dañoo divorcé ñoom ñaar, est-ce que loolu am na?
Man loolu déggoon naa ko, dañoo divorcé. Loolu déggoon naa ko.
Allo?
Loolu déggoon naa ko ah.
Déggoon nga ko?
Waaw.
Est-ce que loolu am na réellement?
Non, loolu amul. Divorcé wu ñu de.
Ñoom ñaar ñi ngi nekk ba léegi.
Ñoo ngi nekk ba léegi.
D'accord. Alors ñu bëri wax nañu ne
Te nag nit di nga góor booy takk, da ngay takk jigéen ju baax. Yaa ngi may dégg? Da ngay takk jigéen ju baax. Man góoma jigéen boo xamante ne nii da nga ñeme sëriñ, da nga ñeme mystique, di noot, di jàpp góor di ko noot. Man gëwuma jigéen boobu noonu. Jigéen da ngay gëm sa bopp. Man gëwuma jigéen boobu noonu quoi.
D'accord.
Jigéen moo mën a yàq góor. Yàlla nañu Yàlla musal si jigéen bu bon. Waaw.
Wax jooju kan nga ko bëgg a féetale?
Góor yi laa koy lancé rek, góor yi may seetaan quoi, ñu xam bu baax.
Da nga bëgg a wax ni Ada Fass jabaram daf ko jàpp ci sëriñ, daf ko liggéey.
Déggoo lu ma la Jigéen man Góor yi laa koy lancé quoi, góor yi may seetaan. Bu ñuy takk jabar, nañuy xool jabar bu baax bu ñuy takk.
Jabaru milieu.
Man jabaru milieu su desoon si jabar ma du ma takk jabaru milieu, xalaatuma ko. Waaw, man kii jigéen bii dund milieu, man gaayen, man yooyu nekkuma ci de.
D'accord.
Man yooyu dawul sama yaram de. Bon.
Alors ban témoignage nga mën a def tey ci ñaareelu Ada Fass?
Na ñëw Fass, Ada Fass ñëw Fass.
D'accord. Pour yow loolu mooy solution?
Waaw, loolay solution bi.
Ci appartement bi ñu nekk, ndax Seen jàmm nekk.
Loolu du yoon, du yoon. Jarul nga koy yeggali muy jëm kaw. Loolu du yoon.
Lu tax nga ne Lu tax nga ne du yoon?
Du yoon. Ji nga nit yow su ma la tey ji su ma la takkoon, sama kër yaay laa lay indi wala sama kër famille, mais du ma jël appartement ne man la fay dugal, xalaatuma ko sama àdduna.
Nga nekk fa ak sa jabar.
Ma fase la moo gën sax.
Ah bon? Kon da nga jàpp ni Ada Fass Waaw.
Déggoo lu ma la wax. Lu ma la wax déggoo ko xanaa. Su ma la takkoon yow tey jii nii, ah, ma yóbbu la sama kër yaay wala ma yóbbu la sama kër famille, Du ma la jëlal appartement, xalaatuma ko sama àdduna. Pour lan ma lay jëlal appartement?
D'accord.
Loolu mooy lan?
Kon ànduloo ci appartement bi nekk ak soxna.
Ànduma si. Waaye yow booy Fass yeeg doomu Fass yeeg kenn àndu si. Loolu nga bëgg dégg. Amul kenn ku si ànd.
D'accord.
Waaw.
Yéen a ngeen bëgg a jàppee Ada Fass xale boo xamante ni tey yéen a koy tracé fi muy nekk.
Aada du xale, Aada magum jëmm la. Aada magum jëmm la.
Waaw.
Dafa nekk su carrière am. Carrière am la ñu bëgg defar.
Ba si su takkee jabar du ko yóbbu fu ko neex.
Mu war ko yóbbu fu ko neex.
D'accord.
Na ko yóbbu kër yaayam wala yóbbu ko kër fu yóbbu ko Fass fii nii kër famem. Na ko yóbbu foofu. Yow tey jii sa rakk bu góor wala sa mag bu góor bu doon takk jabar, yow di nga nangu yow wi dem nga xëy wi jël appartement?
D'accord.
Non, dañuy waxtaan rek. Loolu doo ko nangu, waay dañuy wax de dëgg. Mais li nga yéene sa mag bu góor wala sa rakk bu góor, yéene ko keneen ak keneen.
D'accord.
Waaw, ñun Ada loolu lañ ko yéene, mu indi jabaram fii.
Est-ce que toog ngeen ci waxtaan ak moom ci lu mel noonu pour mu indi jabaram Fass?
Mais loolu waxtaan nañ ci, waxtaanee nañ ci, waxtaan nañ ci, Waxtaan nañ, mais doo comprendre.
lan la leen tontu?
Moom dafa mel ni ku tëx, dafa mel ni du dégg Ada. Jamono jii nii du dégg, dafa tëx.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Mais na nga dem entraîner ji.
Entraînement yi moo la ñor yow.
Entraînement yi moo ma ñor, na dem entraîner ji. Fii mbër yi nga doon gis fii nii ñuy bëree barkaati démb, mbëru Ndakaar yi, mbëri du ma tudd seen tur, mais bëri nañu quoi.
D'accord.
Ñëpp dañoo entraîné, wow kongo, dëgër këj. indi ndam.
Ada mel nan? Ada nag.
Mais déggoo kii nii lu mu wax, nu koy waxatee, tur bi laay fàtte, waay tu mu nekk ci làmb yi rek. Kii nii waay, ah, tu mu bëgg Ada Fass rek, tur bi laay fàtte.
D'accord.
Mu ne ko Ada Fass comme Non, du promoteur.
Promoteur la wala? Amateur la wala?
Ah non, du Balla Gaye rek, tur bi laay fàtte quoi, Fadam.
Fadam 2.
Fadam wax na ci.
D'accord.
Fadam fu mu gis Ada Fass du toog, dafa bëgg booy bi, carrière am la ko bëggal. Te Fadam fa la dëkk. Fadam fa la dëkk. Géejawaay.
Mais est-ce que Ada Fass tey mbër bu am carrière la quand même?
Mbër bu am carrière la keñ.
Ak ni mu ko jàppee nii di dem si soirée yi.
Mais nu nga jàppee nii moo dul yoon. Mais mbëru carrière la. Ada ñaata mbër ñoo bëgg bëre ak moom? Bëri na.
Nañu.
Mais yow doo xam fi ngay teg say tànk, nga bàyyi milieu yi ngay dem. Milieu mënu la jural leen. Entraînement rek la lay indil.
D'accord.
Kese te balaa ngay naan su ma yëgoon, te su ma yëgoon da lay romb, loolu la lay bañal. Bàyyi milieu yi ngay dem amul sens. Da nga gis mbër ay niveau génération Ada Fass yi, da nga gis ay mbër yu si dem milieu. Suñ demee milieu benn ay daan nañu, mooy si lendemain bi dem nañu. Dem bëggal seen xol, suñ si su jeexee jeex na.
Alors Mais Ada Fass kañ la commencé dem milieu?
Ñoo ngi waat ci entraînement.
Bi mu takkee ñaareel? Est-ce que avant mu koy takk daan na ko def?
Ada Fass bu mu commencé dem milieu mooy bëgg a yàgg. Bu mu
Bi mu takkee ñaareel wala avant mu koy takk?
Waaw, bu mu takk, bu avant bu koy takk.
D'accord.
Ci milieu la ñu xamante ñoom ñaar.
Waaw.
Jeex na, maanaam yooyu mu amul sens ay milieu. Barke Sëñ Bamba.
D'accord. Combat bi nga xamante ni moo nekk ci kanamam muy diggante ak Zos, ku nekk xam na ni Zos tey dafay respecter adversaire mi nga xamante ni ñoom lay jàkkaarlool, ba tax na bu jubloo ci li ni mel dafay fonk lool entraînement. Tey dégg nañ la sa biir ay kàddu nga ne Ada Fass respecté wul entraînement depuis mu jóge ci defetam digganteem ak Zarko ba léegi dafa toog, nanguwul ñëw écrit ba.
Waaw.
Tey loolu lan la mën a def ci digganteem ak Zos?
Loolu lu mën a def si digganteem ak Zos, su indiwul doole du daan Zos. Na dem entraîner ji, parce que ji nga nit booy bëreek moom da nga war a def ñàpp dëgër këj, indi doole ju bëri. Xoolal Ada Fass dafa mbër, Ada Fass kii nii yeneen mbër yi. Ada Fass dafa indi, Ada Fass da ngay xool rek xam ne kii dafa xeeñ doole.
Ada Fass.
Waaw.
Ci jamono jooju.
Ci jamono jooju noonu. Da ngay xool nga xam ne kii dafa xeeñ doole. Mais lan moo ko teree dem entraîner ji? Dem tin ya entraîner ji.
D'accord.
Dem écurie ba commencé entraîner ji di contact. Mais dañuy wax ne dëgg.
Mais dafa mel ni combat am ak Zos amoo leen ci yaakaar quand même.
Ay li tax amuñu si yaakaar? Ñu am ci yaakaar ngeen amoo leen ci yaakaar.
Comme ne ngeen Ada Fass entraîné
Mais maanaam mais maanaam lii ci carrière lii bu mu jëm nii, ñun ci loolu noonu la ñuy wax.
Si sa kanam dama ci xaw a liir lu mel ni déception nga am ci Ada Fass.
Waaw, parce que lu muy dund moo ma metti quoi. Te ñun ay doomu Fass la ñu yéene wuñ ko dara lu ñaaw. Barke Sëñ Bamba.
D'accord.
Suñu soñoon chaque jour Ada Fass day am làmb. Chaque jour day am combat. Chaque jour suñ sañoon day am combat.
Waaw.
Xaalis bi di gën a ñëw.
Yuy dimbali ñu ko jege. Yuy dimbali mbokkam, di dimbali yaayam, tabaxal yaayam kër, yóbbu yaayam màkk. Loolu dafa neex.
D'accord, ayca ñu ñëw ci Zoss, parce que ku nekk xam na Zoss ni nga xamante ni noonu la fonkee làmb, comme ni ma ko waxee sànq, tout le temps mi ngi ci ay entraînement am. Tey Ada Fass, ndax nga gëm nga ni tey bu jàkkaarlooy ak Zoss dina ko xool? Parce que seen combat li ci des bareetul quand même, te wax nga ko, Ada xeeñatul doole jamono ji. Xeeñatul doole.
Xeeñu ko.
Te Zoss daf ko xeeñ.
Waaw, mais Ada Fass dafa mën bëre.
Nan nga gisee combat boobu? Moo ko dàq.
Ada Fass dafa mën bëre.
Bëre kese du làmb.
Waa, déglu ma, doole mooy ak doole tamit.
Te doole bi nekkatu fi.
Waa, defal nànk rek. Mën na bëre torop, mais su indee doole, combat bi du yàgg. Mais su indiwul doole, combat bi day métti si moom.
Zoss dafa mën a bëre de.
Su indiwul doole, combat bi day métti si moom. Parce que Contre bi day bëri.
Ci ban côté?
Zoss boobu, Zoss da koy day fekk su indiwul doole, Zoss gën ko taxaw, day métti si Ada Fass.
Côté contact.
Waaw.
D'accord.
Foofu day métti si moom quoi, te loolu du yoon.
Zoss a ko gën a pare jamono ji moom.
Non, Zoss instant bi moo ngi ci entraînement am.
Waaw, dafa nekk ci état sax.
Waaw.
Te Ada
Waaw, loolu da nga koy nangul, nekk na ci état.
Waaw, Ada nekkul ci état. Ada contactatul, lewtoowul, nengeñul. Ada mi ngi ci milieu, te yéen nee ngeen moom mooy seen yaakaar.
Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Foofu nga bëgg a wéer wax ji.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal quoi.
D'accord.
Parce que dund bi dund nii, ñun xamee wuñ ko woon ci lii nii quoi. Billaahi.
Ada dañ ko yàq.
Waaw, yooyu yëpp mën na ne, parce que Ada waxatul dara fa. Billaahi. Te staff bi dañoo sonn si moom nag de, da ngay wax dëgg rek. Mais boobi dafa mel ni dañoo jël ay sànq rek dugal ko sa nopp bi, du dégg.
Bu ngeen waxee jaar gauche, mu wax jaar droite. Gëmoo ni mystique dafa am ci mbiru Ada Fass?
Dafa am.
Ci mbiru Ada Fass.
Yow tey jii nii suñ la jàppee ci mystique, da ngay toog, doo taxaw. Mystique dafa am.
Liiroo loolu ci moom.
Waaw, mais noonu la demee sax.
Dañ ko liggéey.
Barki Seydina Mohamed, ay mbokkam nañu taxaw si booy bi, jàppale ko. Ay mbokkam laa wax rek, nañ taxaw si booy bi, jàppale ko bu baax a baax a baax a baax. Loolu laa am lu may wax daal.
D'accord, dañ ko liggéey ci ñu ko liggéey ci làmb lañ nekk.
Mais doo xam.
Ci
Doo xam, parce que su toogoon fu mu waroon toog, yooyu noonu yëpp du ko fi fekk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Su toogoon fu mu waroon toog, bu muy metti fu mu nekkoon, su fa nekkaatoon, barki Serigne Bamba, kenn du ko laal ci dara.
D'accord.
Àndandoo yu bees tamit, yooyu noonu yëpp, gis nga nit, làmb dafa fiir. Làmb sa gox, toogal sa gox.
Àndul ak dara.
Àndul ak dara, àndul ak dara. Làmb lenn la àndal: entraînement, teel a tëdd. Entraînement, teel a tëdd. Làmb loolu la àndal. Mais lu la ne Mais lu la nee làmb ànd ak naa leneen ak lu kooku da lay nax.
Dafa ànd ak sacrifice. Mais est-ce que sacrifice yi muy laaj yëpp, Ada nangu na ko quand même? Loolu aussi question la boo xam ne faaw ñu laaj leen ko.
Sacrifice yi muy laaj. Ada dafa bëgg làmb.
Te nanguwu ko ñafe.
Ada dafa bëgg làmb, Ada dafa bëgg bëre, Ada dafa mun bëre. Mais doo xam jamono jii nii, doo comprendre quoi.
Wala mu doyal xaalis boog.
Non, doyal xaalis, yow Ada nan lay doyalee xaalis? Yow yaa ngi ci làmb di doyal xaalis. Yow amagoo dara di doyal xaalis.
D'accord, est-ce que doo leen ko laaj quand même, bu fekkee dafa bëgg a bàyyi làmb, mu teel leen ko wax?
Non, loolu dinañ ko ci dinañ toog réunion laaj ko quoi. Waaw.
Waaw.
Ñu mun a xam quoi.
Wala mu bàyyi te waxu leen ko. Même bu dee dafa jël avance.
Avance ban la jël?
Mook Zoss.
Waaw, du moom sax dañoo war a bëre.
Loolu laa la wax.
Waaw, mais jeex na.
Dama ni la même bu dee jël na avance, ndax bàyyiwul te waxu leen ko?
Non, loolu mënul ne. Yéen journalistes yi nii, Ada su bàyyiwoon suba, yéen xam ngeen ko. Yéen ñii da ngeen pare rek yéen.
Waaw.
Waaw.
D'accord, ci li ñu ko gën a gis moom mooy milieu. Loolu la gën a fonk jamono ji, te loolu lay gën a topp, ndax Ada Fass soirée yi lay dem. Ibra Naajo mu dem fa xëy génn ñëpp di bind ci moom.
Ali, journaliste bu mag bi.
Ada talatul làmb ji, milieu la gën a tal.
Waaw, loolu li nga wax dëgg la.
Waaw, Ada milieu.
Ñun loolu moo ñu metti.
Est-ce que duñ dindi Ada Fass bi, teg Ada milieu quand même?
Nañu rafetal kàddu gi waaye.
Mais loolu dara ñaaw fa, milieu lu ci ñaaw.
Ada Fass bi ci teg Ada milieu.
Ah bon?
Yow bëgg nga yow sax.
Mais man maa ngi ci milieu bi, li ma nekk nii def lu mu doon.
Non, milieu dafa bëri façon rek.
Ada ci ban la nekk?
Ada si bon bi la nekk.
Bu baaxul bi yàq. Ci boobu la nekk.
D'accord. Alors lan ngay wax Ada Fass comme mi ngi lay seetaan?
Na respecté entraînement am.
ak conseil booy jox jigéen ñi comme li nga wax sànq.
Na respecté entraînement am. Comprendre nga? Nga dimbali sa yaay. Sa yaay dafa sonn si yow de. Barki Seydina Mohamed. Sa yaay dafa sonn si yow, dimbali sa yaay. Nga yóbbu sa yaay màkk. Xanaa bëggoo yóbbu sa yaay màkk? Xanaa bëggoo ko tabaxal kër? Man loolu laa bëgg rek, tabaxal sama yaay kër, yóbbu ko màkk. Loolu saa yi ma jullee dama koy ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Barki borom daaru si góor yi. Ñun borom daaru la ñu am. Borom daaru si dëgg rek la ñuy wax. Moo tax ñun ay nitu dëgg lañu quoi. Ñun duñu ay troussé, duñu troussé.
Alors sa conseil ci xale yi
Xale yi jigéen ñi leen laa leen wax, nañu gëm seen bopp. Dem liggéey, bu ñu yaakaar si benn góor. Di yeewu fajar dem liggéey. Loo am indil ko sa yaay, loo am yóbbu ko sa njaboot. Man jigéen bu gëm boppam laa gëm. Boobu jigéen boo xamante ne dafa bëgg lu yomb. Lépp yaakaar ko si góor. Non, non, boobu baaxul.
Kan ngay gaaruwaale?
Ku may gaaruwaale, jigéen bu bëgg lu yomb yi laay gaaruwaale.
D'accord.
Yow da nga bëgg lu yomb.
Question yëpp nga bëgg ma ko poser quand même.
Waaw, parce que mais yow jigéen nga, mais maa ngi nuyu ñëpp nag.
Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu Jibi borom Ngor. Caaca doomu ndey sàkket, maa ngay bëgge bu baax a baax. Ah, maa ngi nuyu tamit Papa Ndiaye, jeune tailleur bi. Ibou Ndiaye sama ménageur bi, kookoy sama ménageur.
Nga am ménageur. Yow yaay Da nga pare am ménageur.
Yow man dama pare rek. Dama pare arrêt ak retour.
Mais war a topp Aada te ñeme woo ko. Ay ca ñu tàggatoo.
Lan mooy ay war a topp Aada te ñeme woo ko?
Ragal Fass.
Yow doo bàyyi li ngay wax.
Ñemewul Aada.
Xale bi dafa mool nag.
Merci beaucoup. Jaa ngeen jëf. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal mbokki internet yi ñu doon topp ci Dakar Live TV ak Feeling Dakar. Tey nag ñu dalaloon ki nga xamante ni moom moo di Laye bu Ada Fass. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati, amal na leen solo, jàpp nañ ci li nga xam ne moom la ñu foog. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci beneen ndaje bu ñuy daje. Jaa ngeen jëf.
Lii mooy bu lii mooy bu ñàng bi, lii dugal rek lay def.